Li ma leen mën a wax mooy nawoon fawoon tëb di cëppi cëppi Ziguinchor naan day bokk day bokk. Fàtte ni Ziguinchor comme Dakar tribunal bu ndaw a ndaw a ndaw la, te justice dafa am ay étage comme kër yi dañu amee rez-de-chaussée, premier étage ba cinquième wala 10e étage. Mais comme ñu bëri amuñ xam-xam, dof yi tëb di cëppi cëppi gagné nañu. Loo gagné? Waaw, Ziguinchor lañ gagné woon, fan la mujjee? Na woon fa woon, duma duma mat. Dama ni ñun dañu kontaan bi ñu xamee ni suñu justice kenn moomu ko. Ñi doon fen di yàq deru justice naan justice bi Macky Sall moo ko moom, ku fa dem lu neex Macky Sall moo fay am. Xanaa Ziguinchor ak Dakar war na leen ni juge kenn moomu leen, nañ bàyyi fen.